Mbokki jullit yi, nu bokk ànd dellu sant sunu Borom tabaaraka wa taala, mi nga xam ne mboolem xaaji cant ñëpp aji sax la ñeel sunu Borom. Sunu Borom boobu nga xam ne moom képp mooy buur bi ñu war a jaamu, jaamu gi doon njariñal kese, ñàkk koo jaamu doon lori kese, amul benn bu am lool bu dul sunu Borom. Mu ngi gëm, seede, dëggal, wóolu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jaamu bi Yàlla la, waaye ab yonentaam moo ko tànn, yónni ko ci mboolem addina bi. Nu ngi ñaan sunu Borom, li fekk guddee ngi jàkkaarloo bëccëg, sunu Borom di sotti ay xéewal ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak i saabaam ak ñooy ak mboolem ñi nga xam ci sunnaam. Nu am nag tuuti rek lu ñuy leeral lu jëm ci bis bi tàmbali tey. Da di nag am na leeral yu du xaj ci xutba juma, waaye dañ ciy tënk, su ko defee borom xol yi àgg leen bëgg na wax. Ki nga xam ni tey bis bi tàmbali tey ji di weeru safaru xayri bi, da cee jëfandi jëf ju rëy ba sunu Borom faye ko ci lu rëy, mu di ko ci sant. Jëmm jooju nag, Yàlla lu muy def leen da koy wutal sabab. Li waral loolu am ba Yàlla nammee mu nekk ngëneelal xeet wi, la daal di def ñaari sabab, sababa saayir ak sababa baatin. Sababa saayir si moo di seytaane dafa ñëw ruuxale ko ak nasaraan yi, ñu ni ko da ngay jihaad, bëgg jël réew mi wala yu demee noonu, waaye mu ànd ci ak gëm Yàlla gu mat sëkk, ni ñooñu wax nañu dëgg de. Inni ujahidu bil hulumi bi tuxaa habdan xadiman wa hal min shahidu inni loo habdun xadimu lin nabi. Wa huwa al muqaddam wa shafiu shahid. Damay jihaad, wax nañu dëgg, damay jihaad, waaye damay jihaad ngir ragal Yàlla ak nu ñu toppee Yàlla, doon jaamu bi Yàlla, doon ci liggéey Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, doon jaam, doon Xaadimu rasul, moom aji jëkk jë muy sunu bopp. Léegi nag moom mu ànd ak gëm Yàlla gu mat sëkk, nekk ab jullit, ñeme, am jom, amu fit, am ngor, mën a muñ. Sun Borom diyaale moo xamal ko ni ko ay nattu ngay ànd lu mat 285, ñii ni 86, sootu Baqarati. Mu nangu lool, nangu koo dékku, ndax yii ma wax juróom-ñaar yi mu jiital, ña ko war a na fegal loolu di ay bokkam, di jaayam bu nekk nag moom ci biir addina bi, bu ñaanee Yàlla du ko teg natt. Kooku Yàlla woo ko mu wujji àjjana. Ñi ni ko nag da ngay tàggoo say bokk, say xarit, say taalibe, sa kër, sa lépp, mu nangu wéy liggéey li suñu Borom tabaraka wa taala. Ba te kat lu nit di yëg dana ko yëg, du nit nag, waaye lu nit di yëg dana ko yëg. Kon lii ñeme, jom, fit, ngor, mën a muñ moo ko tax mu mën koo dégg. Ba mu ne waaw damay jiyaat, ànd ak ñoom génn 8 at yu manqué tuuti, dellu siwaat. 18 safar la fay bàyyi ko, 11 novembre la dellu si. 11 novembre moo gën a neex, ndax lañ amatul woon am nañu ko, kon mbégte am, waaye màggalul mbég moo da koo bàyyi Maam Cheikh Anta waa Daaru Salaam di màggal moom bis bi ko Yàlla tegee natt bu metti, bu rëy, bu diis bi nga xam ci kenn ku dul moom attanu. Yàlla dogal bi ko Yàlla defalee loolu nag, ak cant da ciy war, ndax suñu Borom dañuy la in sakartum la azidannakum, su ngeen santee day, ku ma defee xel boo santee ma dolli la. Waaye Yàlla daa bi dafa ñaxtu, bu doon nit dañ naa dafa ñaxtu la, ndax wa xalilun min ibadi shakuru, loolu ay ñaxtu sunu Borom la. Jàmm ñu bari kat, ñu bari ci gaa yi du ñu sant di ma leen defal, te kat moo la sant ak war. Mu ne wa in ta'uddu ni'matallahi laa tuhsuha. Jaam ñi suñu doon lim wala ñuy xalaat li ma leen defal, duñu ko mën a peeg. Xoolal noyyi, péex mi, gis bi ngay gis, dégg gi ngay dégg, dox bi nga mën a dox, wax gi ngay wax, lekk ngay lekk muy rees, naan gi ngay naan muy dem, soxna yi, doom yi, kër yi, yére yi, dépasse bi, lépp. Te suñu Borom ne wa qaliilun min ibaadi shakuur. Sëñ bi nag nii lii ko Yàlla defal moom sant la ciy def. Nan la ñuy sante nag? Moo di màggal. Bu njëkk dañ daan wax tabaskiwaat, mu ne loolu kon day mel neneen, nañuy wax màggal ci baat màggal, ci baatu sëriñ, ci baat lamu Sëñ Tuubaa lañ ko jëkk a dégg. Nan la ñuy màggale nag? Bokk na ca ndi Sëñ Tuubaa xam yépp, Jàng Alxuraan ni ko xalifa bu tedd bi diglee tey jii, di jàng Alxuraan bu wér lu bari, di jàng ay xasiida, di def listixfaar, di def la ilaha illallah, salaatu ala nabi, bernde, di sant. Moom nag danoon: yaa rabbi in ahtaytani fa shukru wa in mata faridan wa sabru. Sun borom day, maa ngi lay ñaan, waaye loo ma may danaa la sant, boo ma xañee danaa la gërëm te sant te muñ. Muñ nag di wàccuwaay bu rëy. Sun borom nee na ci Alxuraan: na ngeen may ñaan, ma di leen may. Ëllëg yowmal xiyaamati lakbar, di nga gis ku wàcc, ñu peese jëfam, peese jëf yu rafet yi, peese jëf yi mel neneen. Mu toog ba yàgg, ñu jóoral ko ay jóor lu dali fii ba Ndukura. Mu ni: sun borom, lii nag lan la? Ñu ne ko: ñaan yi nga doon ñaan ci àddina, di ñaan aw yiw ak lu baax, di muslu, lool mooy li ñu lay jóoral. Kon mbokk yi, ñun ñëpp nañu àndandoo di ñaan, waaye jiital ci jàmm ak sutura ak mucc ak mucc, yéene ko ne xeet bépp. Su ko defee, sun moom dafa doon xeex ak tawhid, gëm Yàlla gu mat sëkk, nanguwul ci bokkaale dara, waaye def tawasul na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fu ne ñaari na ko fa, nu ne ñaari na ko, waaye xabli istixaama, xinil malaama, xablil kiraama, bi si liwaay ak jub mooy istixaama. Am na benn xalifa Sëriñ Tuubaa loolu rek naan na ngeen nekk ci istixaama, na ngeen am istixaama. Loolu la doon ñaan ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, borom pariso. Kon ormal la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko Yàlla ormal, ndax Yàlla moo njëkk ormal yonente bi. Tudd na ko ñeenti yoon ci Alxuraan ngir ormal te du ko sàllalu. Moo tax sàllalu kilifa baaxul, sàllalu kilifa diine baaxul, sàllalu kilifa diine sax baaxul, day wàññi wërsëg. Maa kaana Muhammadun aba ahadin wa maa Muhammadun illa rasulun. Ñeenti yoon ci Alxuraan. Wa maa Muhammadun illa rasulun xad xalat. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi, Muhammadu rasulullahi wallazina ma'ahu ashiddaa'u alal kufaari wa aminu bimaa nuzzila ala Muhammadin. Gëm leen li leen seen ki ma wàcc seen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ma leen indi lu dëggoo dëggu la. Jaamu Yàlla nag, yett yi ci la bokk: ñaq, ñuqi, muñ. Ñaq mooy nangoo liggéey, ñuqi mooy dindi joxe ak di muñ. Baati seede yeeg ya ci aju yépp ci jaamu Yàlla la bokk. Liggéey ngir Yàlla, doxuk bokk, rafetal ci lépp, jëme ci ñépp, jëme ci fépp. Loolu ci jaamu Yàlla la bokk. Innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri hisaabin nag, aaya bu mat di déglu la. Sun borom nee na ñii muñ mitiitu jaamu Yàlla ak mitiitu leneen, dinaa leen fay ëllëg pay goo xam ni du ma ko natt, du ma ko peese, du ma ko lim, du ma ko wàññi. Damay jóor di jóor di jóor, jóor bi Yàlla kenn xamul fu muy toll. Yàlla na ko Yàlla wërsëgal. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhul Khadim. Sallallahu alayhi wa sallam, ni ko Sëriñ Tuubaa defan, def ko muy léppam. Am na koo xam ne moom it noonu la def Sëriñ Tuubaa. Kooku nag dana wax ni ñuy màggalee, muy sunu maam Moussa Ka. Dani: bu leen di màggal ngir bëggi dërëm, bu leen di màggal guddi ngir bëggi dërëm, na ngeen di màggal guddi ngir bëggum ngërëm. Waaju ci màggal guddi ngir def ko noos, suufel na Yàlla cey bu ko malaaka nee nuus. Mu ni jigéen ji waaj ci guddi ngir wëreelu, feeg ba di set malaaka yaa ngi koy móolu. Jigéen ji waaj bëccëg di dox di faaru ku dul boroomam, ku dul boroom këram, safaraan koy teeru. Ñaar ñu kolaasante, moo di ñaar ñu kolaasante, ñaar ñu téléphonante ci WhatsApp beeg YouTube ak lu mën a doon ci guddi gi màggal mbaa weeru koor, nañu xam ne jaxama naa ngi leen di xaar. Nee na ngir bis bu màgg day niroog waa màgg. Bis bu màgg bu di dafa niroog màgg. Ku fas ni yaa nga màkk nag, nee na yaa nga màkk. Te Màkka ak Madinatul Munawwara, ku fa soxal fanaan xaraam nga sa war. Waa kasa guddi ku dem fanaani Tuuba ngir Yàlla ak màggal duurus bu boobaa. Wa man yu'azzim hurumaatillaahi fa huwa xayrun lahu. Guddi gu nekk am na ay xar baaxam yoo xam ni soo ko màggalee jot baaxam. Weer yi yépp, 10 weer yeeg yaar yu ne, bis bu ne, weer wu ne am na bis boo xam ni ku ko màggal Yàlla fay la lu dul jeexati mukk. Su ko defee nag ñu di ci boole yéene. Yéene nag Sëriñ bu mag bi dafa wax ni juróom-ñeent yëf a ngi nii, kenn du ko am lu dul nga am juróom-ñeent yi. Lu mat a déglu. Nee na ku amul xel du am ngëneel, ku amul xam-xam du am tedd nga askan, ku dul jëf du am tuyaaba, ku dul yéene lu baax du am ak pay. Kon yéene baat boobu kese moo tax ma lim juróom-ñeent yi. Kon lu waay di def ci màggal gi, koy paasal ak koy xottil yéereeg koy berndeel, koy defal leneen ak leneen leen, lépp jiital ci yéene màggale mag sant le Sëñ Tuubaa sunu Borom tabaaraka wa taala. Nee na koo mul jikko bu rafet du am xarit bu dëggu, koo mul ak sax du am xalaat, koo mul ak lewet du mat njiit, koo mul tedd du am aw yiw. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana innaka jami'un nas li yawmin la rayba fihi inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil karim salatan tuftahu lana biha abwab al arzaq wal khairat min khuzani falik lasim. Waltuf bina wa khawwina wa kun lana wa hab lana husna khitami rabbina wa sallim ala nabi waqti bi hajati kulli barke Seex Xaadim. Yaghfir lahu li wa lakum li sa'iril muslimin.